Waaye li mu doon wax sànq muy wàllum Jakarta boobu ak sàngara, moom la ñuy waxtaan ak suñu gan di Mame Mactar Gueye. Maa ngi lay nuyu, Mame Mactar.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Yow yaay vice président ONG Jamra. Dégg nañ ministre bi buy wax, li muy door mooy dañuy def ay enquête, maanaam xool ndax loolu am na. Yéen ndax da ngeen a def seen i gëstu ba xam ni loolee lu am la, ndax da ngeen am ay chiffres ci loolu?
Xam nga, ñoom lii la ñuy waxoon, dinañu def enquête. C'était au mois de février 2011 bi ñu jëkkee addu.
Mooy ba mu njëkkee commencé.
Ba mu njëkkee commencé, te addu ñu yeñ ci, mais dañ leen jox ay adresse, def communiqué yoo xam ne presse bi yëpp jot nañ ko. Ñu ne leen li presse bi di wax naan way c'est importé, c'est pas importé, fii la ñuy defaree dosette alcoolisée yi. Joxoon nañ leen précisément adresse u ki koy def te nekk Tëngéej. Bu dee da nga jógee Thiès di dugg Tëngéej, si sa droite, boo weesoo cimenterie bi, quartier bi ñuy wax Colobane Sud 2, fa lañ ko doon defaree. Tuddee woon ko namp bi. Yàlla dogal na imam yi particulièrement, te ñu ngi koy sargal, Abdou Aziz Ndoye, am ci taxawaay bu am solo ngir aar xale yi, ndax namp bi 100 francs la daan jar. Ñun yemuñu ci enquête pour xam fu mu ne, dañu def enquête pour xam ban impact la am ci xale yi. Seetlu bi ñu ci seetlu mooy ñi koy jaay dañuy farataal di ko jaay aux abords des établissements scolaires. Xam nga, nga jox sa doom argent de poche 100 francs, 200 francs, mu ñëw ñu ne ko lii jus de bissap la, xale la, xamu ci dara. Léeg-léeg ñu boole ci waxi saay-saay naan ko boo ko naanee day leeral sa xel, day tax nga jëli science. Xale bi jënd ko.
Xale yi duñu xam ne sàngara lañ leen di jaay.
Duñ ko xam. Léegi nag ñun li ñuy seetlu, te ñu ngi ciy gërëm Imam Massamba Diop ndax waxtaan na ci ak i naataango chef d'établissement yu bari dans la banlieue. Kaddu bi c'est unanime: xale yi koy faral di jëfandikoo dañu jékki rek changer jikko, naqari deret, yare diku vis-à-vis de leur institut, daawuñu ko def. Loolu moo indi inquiétude du Jamra. Ñu daal di ciy jël ay échantillon, fay ci suñu poche un laboratoire privé mu analyser ko, ñu gis 20 % d'alcool ci namp bi. Loolu waroon na ñu def tout ce bruit en décembre, au mois de juin 2011. Ci la ñu état bi fekk see daal di jox instruction borom usine bi pour mu tëj. Ñu daal di ko tëj. Ndekete pexe saay-saay la rek, dafa doon reculer pour mieux sauter. Effectivement dañu toog 4 weer, responsable Jamra bi nekk Thiès signalé ñu ne Daf ko délocaliser parce que dafa neexal toxal, du matériel bu bari, ñaari camion rek mën nga ko ci teg.
Dafa délocaliser. Ndax ministre bi mi ngi koy wax sànq, nee na xañ na loolu bu amee, xañ na c'est à une échelle, nekkul une échelle industrielle, artisanale, maanaam dafay fekk koo xam ne day ñëw ci këram def fa ñetti ñeenti matériel di ko defar.
Neex na toxal, ndax effectivement ba ñu signalé ne mu nga Thiès, ñu ne waa ji suñu sang bu te dafa ne wama shahib na illa bi ma alim na. Jullit war na moytu di joxe seede ci lu ko wóorul. Ñu ne ko utal ñu ci échantillon. Ba muy wutee échantillon, ndeke emballage ba dafa changé, tuddetul namp bi mais salañ salañ. Mais ñu analyser ko, gis 20 % d'alcool encore. Ñu defaat même jàmmarloo ak ñoom que Tëngéej. Thiès daal di tëj après 3 mois. Ñu toog 6 mois, Louga mu gé dosette amaat fa. Ñu jël échantillon, emballage ba mu nga tudda Jakarta, mooy lii lëmbe réew mi tey, 20 % d'alcool. Alors donc suñu xeex bi ba 2011 ba 2013 si la ñu gouvernement bi doog a déglu, ndax président Macky Sall soññe woon na en 2015 le ministre du commerce Aliou Sarr. Aliou Sarr daal di génne un arrêté ministériel en date du 18 septembre 2015, ñu daal di ko aaye sur toute l'étendue du territoire.
Maanaam jaay sàngara ci ay sachet.
Ci ay sachet, parce que dañu démocratiser ba mu ëpp l'accès aux boissons alcoolisées à travers les micro-dosettes. Dañ ko démocratiser ba mu ëpp, moo tax mu jur musiba yooyu. Donc ba arrêté ministériel ba génnee le 18 septembre 2015, père de famille ak éducateurs yi seen xel dal.
Waaye ba jamono ji ñuy wax, yenn ci kilifa ñu ci mel ni waa direction du commerce intérieur, ñoom nee nañu tegaguñ ci seen bët, te yéen ngeen ne def ngeen seen i gëstu ba gis ba am ci ay preuve. Xanaa da ngeen partagé wul ak ñoom li nga xam ne moom ngeen am wala?
Waa ministère du commerce, qu'ils n'ont qu'à se rapprocher de Jamra, ñu liggéey en responsable, parce que ba coow la amee Tëngéej, ba ñu defee délégation, imam yi bokk ci délégation bi, dañuy soññe le maire ne kii ku ko autorisé muy jaay lii di lor suñu xale, mu weddi ba tëdd suuf ne autorisé wu leen ko. Préfecture ne man autorisé wu leen ko. Kon waa ji ku ko autorisé, loolu mat naa gëstu. Alors bu ko defee, bi nga xamee ne arrêté ministériel bi génne na en 2015, 18 septembre 2015, yëf yi daal di xaw a am dal tuuti. Mais 2015 2019 rek, Jakarta def musiba bu rëy fii ci HLM, ñeenti xale âgé de 13, 16, 18 ans ñàkk seen bakkan.
Xanaa nag loo gumba gumba naan teguma ci sama bët, lu ne fàng kenn du ko jeex.
Ñàkk seen bakken ci naka niñ koy jëfandikoo dara wala dafa am leneen lu mu leen jural?
Non, xam nga xale bu gisee lu yomb, sa doom war a jàngi école, nga jox ko argent de poche 500 francs, mu ñëw ne Jakarta bi ñaata, ñu ne ko 100 francs, du dara ci xale bi, mu ne ko jox ma ci juróom. Overdose moo leen rey. Am na ci ñoo xam ne nag sonn nañ, ñu ngi ak seen bakken ba tey, mais boo xoolee seen xar kanam dañu mel ni ñu anémie ndax tàmm Jakarta. Alors à partir de ce moment, li suñu enquête wane, te ñu ngi demandé direction commerce extérieur bi wax naan gisuma kaak nangam, ils n'ont qu'à se rapprocher de Jamra. Li suñu enquête wane mooy dafa am benn prolifération de bars clandestins aux HLM. Ñaari tali ne ko danduma, Castor ne ko danduma, mais ki battre record bi yëpp Grand Yoff la, avec pas moins de 400 bars. Recensement boobu ñu ngi ko defoon en 2013 en partenariat avec deux élus locaux yoo xam ne ñoom ñoo ñu gën a xam quartier bi. Ñooñu la ñu lëkkaloo woon, ànd ak une trentaine de jeunes volontaires anonymes, ñu def recensement bi koñoo koñ koñoo koñ. Naturellement am na ñoo xam ne dañu am des licences en bonne et due forme, seen bar dañ ko installé en bordure de route.
Ñoom kenn mënu leen ko tere, dañ ci am sañ-sañ.
Ñooñu nëbbuñu leen. Waaw, mais am na ñoo xam ne amuñu autorisation, mais ca biir kër ga fab nañu ak pantere aménagé ko di ko fa jaay. Ñooñu la ñu wax ne ba ñu defee suñu recensement en 2013, 400 la ñu woon. Léegi xam nga ñaata la ci recensement bii ñu mujj def? 431. Léegi nag am na suma benn xaritu APR, Pascal kii Patrice Sané bu collectif des cadres républicains, bu ma interpellé, suma xarit la, il est de la religion catholique, ne waaw monsieur Guèye, bu dee Grand Yoff gi rek am na 413 bars, alors que population chrétienne bi à peine 5% de la population yi, kon kan mooy fréquenter bar bi? Ma ne ko posé nga question bu am solo.
Loolu sax xañ na amul solo, waaye xañ na li ñu gën a mën a wax mooy naka lañ def ba ci diir boobu yëpp, au lieu que muy wàññeeku, yëf yi di gën a yokku. Te booy xool ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a saytu, ñoom ñoo leen ëpp moyen, parce que ñoom lañ jox ay jumtukaay ngir ñu dem di xool ñan ñoo teguwul ci yoon, ñan ñoo tegu ci yoon, ñi teguwul ñu teg leen ay daan.
Li tax au lieu mu wàññeeku mu yokku, ñi war a joxe exemple ñoo joxewul exemple. Moo tax ma jox la loolu ma la wax léegi. Kooku ba ma waxee loolu, ma ne ko dama ci ànd ak yow, moom Patrice Sané, ndax ñi war a tere bu ñu terewul loolu mën na tukkil àdduna. Mu di lan? Bi ñu defee recensement bi 413 yi, Jamra daf ci mujjee jële gàcc, ndax am na benn ci baar yi bu nekk fii ci Arafat, benn ilimaan moo ko moom, ilimaan boo xam ne day tànqal nit ñi ci jàkk yi, xaala laahu xaala rasulullah.
Loolu doy na waar.
Te baar yi 413 yi ñu recensé ba ne Arafat, maa ngi koy waxaat, ab ilimaan moo ko moom.
Ay firnde.
Ñu ngi yëgal ilimaan bi nag fii ba fin mai, bu tëjul baar bi dinañ wax turam presse bi, ndax dafa war a joxe exemple, dafa war a bokk ci ñuy aar xale yi, ci liy sàmm xale yi, ndax ku àndul ak sa sago doo xamee loo moom ak loo moomul, ku àndul ak sa sago doo mën jaamu yàlla, ku àndul ak sa sago doo mën a dégg nga amal njariñ sa réew. Kon moom imam boobu, il devait faire partie des modèles de ceux qui combattent li yàq jikko xale yi, waaye mu dem xëy na ci lay amee dépense, ubbi fa baar ba pare di dem jàkk ji di jiite. Moo tax ñooñu yàlla daf leen utal saar spécial, suratul munafiqun, ñu daf leen joxoñ yaa ayyuhal munafiqun, yéen nafiq yi.
Arafat la xewee nga ne ci Grand Yoff.
Baar baa nga fa ba tey, ilimaan beeka moom. Léegi nag bu ko tëjul fekk fin mai, ñun dinañ dem ci autorités yi signaler ko mu weer boppam. Waaye nag pour suturaal ko, ñu ngi koy ñaan na ko tëjal boppam.
Lu tax ngeen di bàyyi àpp ba fin mai? Xañ na ci diggante bi tamit.
Waaw, xëy na.
Leneen xañ na ci lu ne xañ na ci diggante bi.
Non, waxin la rek, waaye na ko tëj parce que baaxul. Alors ci biir loolu nag, les responsabilités sont partagées.
Waaw, ci loolu laa doon bëgg a ñëw, parce que ñu ngi naan ñi nga xam ne ñoom ñoo koy defar ak état bi war a def contrôle bi, waaye xañ na est-ce que doorul tamit ci kër gi, ndax waajur yi ñoom ñoo war a gën di yar seen doom. Yaa ngi wax sànq ci wàllum xaalis yi ñuy jox xale yi, ndax ñun xaj na suñuy jamono am na benn âge boo xam ne boo ci tolloo kenn du la jox xaalis di la bàyyi ngay dem école, dañ lay jox mburu xaj na wala dara ne la demal. Loolu dafay gën a yokk tentation bi, mën nañ ko waxee noonu.
Waaw, d'accord, les responsabilités sont partagées, waaye xam nga man ma ak yow, say doom, say jarbaat, tant que ñu ngi ci biir kër gi, am nga autorité ci ñoom.
Li nga bëgg rek la ñuy def.
Am nga autorité ci ñoom, autorité morale, ñuy wéy say ndigal, parce que sa si biir kër gi yaa yilif kër gi. Mais soxna si, loo sawar sawar, loo am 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 bonne volonté, mbedd mi mënoo ko gérer, mbedd état koy gérer. Ba tax na yu bon yi ñuy jaay, Namp bi moom amatul, salañ salañ xeex nañ ko ba amatul, mais Jakarta bii ñuy jaay, kenn jaayu ko sa biir kër wala sama biir kër, ci mbedd mi lañ koy jaay.
Mais ku ci nekk am na pàcc boo war a def. Waajur yi moom loolu am nañ tamit seen wàll woo xam ne moom la ñu war a def ñoom tam. Naam sax nag mbedd bi, comme ni nga ko waxee rek, mënuñu faa egg.
Waa mbedd mi, état moo ko war a gérer et c'est l'occasion ñu rendre hommage préfet yi nga xam ne ñu ngi jël les devants te bañu bañ a xaar ay communiqué conseil des ministres. Nous allons le citer, c'est le préfet Pape Demba Diallo. Xaarul kenn, dafa jóg def benn opération coup de poing, bett leen Pikine Nord, Pikine Est, Pikine Ouest, Diamaguène Sicap Mbao, Yeumbeul Nord ak Yeumbeul Sud. Mais ci benn guddi ñu tëj 22 bars clandestins et des salles de jeu. Xam nga lan moo ci metti? Et je prends le préfet Pape Demba Diallo à témoin. Mooy am na bar yu bari yu mu tëj. Xam nga fan lañ ko installé? À proximité des écoles. Ça veut dire yow sa doom bu ñëwee war a jàngi, ñëw ba jib école bi, seytaane bari doole, fekk yaa ngi ko jox argent de poche 500, mu ne nii gis école bi, mu ne fii daal dañ may sonnal ak ay leçon ki yooyu, mu ne nii gis benn salle de jeu ñu fay jaayaale Jakarta, mu ne tey maa jaar fii rek, daal di fa doxee yàqu. Kon nag xeex bi, waaye jur yi am nañ ci wàll pour di yedd xale yi sans violence, waaye di leen yee pour que ñoom ñu bañal ko seen bopp, wax leen danger bi nekk ci Jakarta. Mais la responsabilité, elle est partagée, ndax ca mbedd ma lañ koy jaayee te état moo war a gérer mbedd. Mais surtout nag facilité bi am dans la délivrance des visas et des autorisations pour ubbi place bu ñuy jaayee sàngara, na ko état bi seetaat, ndax ñëpp a xam nañu ne yow boo jógee ne da nga bëgg a ubbi école, école franco-arabe wala école classique, te yow li nga ci jublu mooy sol xale yi xam-xam ak jikko yu baax, lu dul kayitu jinne dinañ la ko laaj, di la dawloo ba nga découragé. Waaye boo bëggee ubbi baar, ma ñëw déposé.
Ndax du moo ëpp xaalis?
Xef xef xippi, ñu ne ma kaay jël sa licence. Ah, moo ëpp xaalis, waaye itam fa la guerre gi ëppee. Il faut que président Macky Sall, ginnaaw décision bii mu jël le mercredi 24 pour interdire la vente sur l'étendue du territoire, na réviser waat procédure de délivrance de visa, parce que guerre bari na ci fas ni gis nañ facilité bi nga xam ne ci la nit di ubbee baar, te boo bëggee ubbi daara ñu dawloo la ba da ngay découragé bàyyi.
Mame Matar Gueye, xëy na Jakarta boobu mooy actualité, waaye am na benn ponk rek bu ñu mën a bëgg a waxtaanee, mooy mujj, muy CNRA am na communiqué bu mu génne. Ñu ngi waajal koor gi, muy sketch yeeg programme yi ñu gis ci rajo yeeg télé yi. Ñu ngi artu yenn rajo yeeg yenn média yi. Kon ci contenu bi ñu ne yenn saa yi dafa mel ni xaj na dañuy ñàkk a weg diine wala sax nag nit ñeeg seen i gëm-gëm. Ndax dafay misaal ni Sénégal diine dañ ko xaw a yenn saa yi di ko néewal doole wala di ko ñàkkal solo.
Yàlla dafa dogal bi ñu CNRA recevoir le mardi 26, pour la raison que vous savez, moo di affaire série boobule, buruxal nañ ci lii nga wax, ndax il vaut mieux prévenir que guérir. Ñu sensibiliser ko ci làmmiñu oustaz Adama Mbuub bi àndoon ak man, moom mooy le secrétaire général du comité de défense des valeurs morales. Ñu nag ñoom ñoo lëkkandoon déposer plainte boobu contre série boobu lëmbale woon dëkk bi. Nee nañ ko na nga xoolaat lii nar a ñëw ci koor gi, ndax jarul ñu ciy waar kenn. Y a des dérives, ñuy tourner la religion en dérision, di kasaraal julli, di ko fooye. Dëgg la, woor ba jant soo sonn, di xaar dog jot, ay benn sketch ñëw, waa daal di la xaw a détendre tuuti, nga décompressé, ayul, tant que ça reste dans des généralités. Waaye léegi dañuy jël des thèmes yu laal juróomi ponku l'islam. Dama la ci citer benn exemple boo xam ne taxoon nañu déposer plainte daaw CNRA ci koor gi. Góor gi dafa toog ni di julli, xëy na tisbaar la wala tàkkusaan, waaye en tout cas dog jotagul. Dégg ci ginnaawam, parce que ci mbedd mi la lal sajaadaam ci buntu këram, dégg ci ginnaawam benn mère buy jaay beñe. Mu kàbbar rek, ndaw saa ngi yore booru beñe bi, romb ko, aywa beñe, mu ndaw si romb ko rek, waaye dafa taaru, wan ko ginnaaw ak i jeu de hanche. Immédiatement góor gi julleem yàqu. Xëy na ça fait rire aux gens, waaye c'est un blasphème, c'est un sacrilège, parce que julli mooy ponk essentielu juróomu ponk l'islam yi, kenn du ko fooye, même bu béyee li nga si jublu mooy bégal nit ñi. Kon ñu ngi gërëm waa CNRA, di ndokkeel le président Babacar Diagne bi nga xam ne mottali na ay yéeneem ak i kàddoom, parce que génn na benn communiqué, def une mise en garde ferme aux producteurs de sketch Ramadan.
Nañu def sketch yu leen neex, waaye nañu bàyyi juróomi ponk yi. Bu ñu fooyee shahadaat bi, bu ñu fooyee waxtu wi juróom, bu ñu fooyee joxe azaka, bu ñu fooyee aji Makka, bu ñu fooyee koor gi. Voilà, kon nag loolu daal ñu ngi ciy gërëm CNRA, di ko ci sant. Te CNRA bu mu xaarati ay ñu di ko saisir, nay def autosaisine. Waaw, bu gisee loo xam ne wax dëgg Yàlla rolam la pour mu mën a préserver nos valeurs ak préserver jàmm ak équilibre entre les communautés ethniques et confessionnelles, bu mu xaar ku ko saisir, na autosaisir boppam comme ni mu def ci koor gi. Te ñu ngi ko ciy gërëm, di ko ci sant.
Jërëjëf, jërëjëf Mame Matar Gueye, ñu ngi lay sant di la gërëm. Yow yaay vice président ONG Jamra. Ñu doon waxtaanee ci kon li lëmbee jamono ji muy Jakarta, sàngara soosé ñuy def ci ay sachet, ñu ne dañ koy jaay ay gone ak yeneen ponk. Sant ko, gërëm ko, wéy ak yéen mbokk yi ci.